Waa salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Lii dañu naan lu sotti rek am borom.
Naby Vision.
Waaw, Sénégal moom instant yi marabout ñooñu commencé di jëfuuru di def seen manipulation ak yooyu noonu, mais manipulation yooyu warul jàll avec notre génération. Sëriñ si faluñu fi kenn, waaye dañoo jàpp ni ñoom ñoo moom Sénégal wala Sénégalais dañ leen yore dara. Man loolu laa jàpp. Depuis Diomaye Faye bu mu nekkee au pouvoir ba tey, visite ñu mu def yëpp, la majorité si marabout yi la. Mais en vertu de quoi? Du marabout yi ñoom ñoo fal Diomaye Faye. Du marabout yi ñoom ñooy wàcc ci terrain bi problème bu amee. Ñoom ñoo ngi lekk bu suur, naan ba màndi, yoo seeni milliards te liggéeyuñu. Waaw, jeunesse bi si moom ñoom ñoo fal Bassirou Diomaye. Ñoom intérêt Sénégal si moom taxu leen a jóg, seen intérêt bopp kase moo leen tax a jóg. Waaw, seen intérêt bopp kase. Instant accident yi am Sénégal, balaa yi am Sénégal, fekkoon Sénégal ñor na leen dëgg, loolu la ñu war a concentré wu spirituellement, xool nan la ñuy def ba tey jii accident yi, balaa yi yëpp wàññeeku.
Naby Vision.
Waaye seen intérêt bopp kase jaral na leen Sénégal tàkk sax, seen yoon newu ci. Ñoom nañu am pouvoir rek, nañu nekk ci kaw rek. En vertu de quoi? War nañoo weesu loolu ñun suñu génération. Bu njëkk sax dañ doon gis marabu yi dañ doon génn di def ay prédiction, di digle ay sarax ak yooyu noonu pour aar Sénégal. Mais léegi nii seen bopp rek moo leen tax a toog en fait, seen bopp kese moo leen tax a ñu ak seen i privilège. Waaw, boo waxee ñuy génn di menacer, waaw, boo waxee ñu ne dañuy maandoog yu kenn xamul, te lépp lu ñu am sénégalais yi ñoo tax ñu am ko. Lépp lu ñu mënti am, même tey ji état bi fekkoon dafa contre sax les marabu sax, marabu yi war nañoo xool ne lépp lu ñu am sénégalais yi ñoo leen ko jox. Moo tax nag ñu war a jox Bassirou Diomaye Faye la majorité dans l'Assemblée nationale. Si élection ñu war ko jox majorité. Waaw, parce que instant bi multinational bi ñoo ngi ci ginnaaw mara tarixa yi, les patrons de presse ñoo ngi ci ginnaaw tarixa yi, les entrepreneurs nga xam ne ay escrocs lañu, bëgguñu fay impôt, ñoo ngi ci ginnaaw tarixa yi. Voilà, donc pour xeex ñooñu ñëpp nag, il faut que ñu jox la majorité à Bassirou Diomaye Faye. Ñun jeunesse bi ñun ñoo leen ëpp doole fuuf.
Salaam salaam.
Naby Vision.
Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Jomaay dafa yaru, Jomaay dafa teey, mais ki nga xam ne ni nag moo ko tànn ci plus de 1000 cadres Pastef, ku ci nekk waroon mën a doon sunu candidat. Le président Ousmane Sonko a fait le bon choix. Te képp kuy wax ne Jomaay dafa yaru, Jomaay dafa teey, Jomaay neex na ma, da nga renforcer que ne le président Ousmane Sonko, c'est un leader. Il sait choisir les stratégies et les hommes qu'il faut. Bu leen fàtte ne aussi le président Diomaye wax na ko, dañu créer seen parti, dem seeti ki leen doy ci jikko, ci xam-xam, pour mu jiiteel leen ko, c'est le président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Donc ndeyi mbili gi loolu la. Wolof nee na li yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon coow li pour ñi xamul, c'est le président Ousmane Sonko. Tey bu ma jëloon teg ma ci place Diomaye, les gens diront la même chose sur moi que ce qu'ils disent sur Diomaye. Bu jëloon Abass Fall noonu, bu jëloon Birame Souleye noonu, bu jëloon El Malick Ndiaye noonu. Donc affaire bi du ci kenn, lépp c'est le président Ousmane Sonko. Il faut que nit ñi ràññee loolu.
Li ma jaaxal ci gàmmu démb gi ak li ma ci constaté ak li ñu ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ak war ko cee moytu tamit mooy ñun dañuy jox raison ñi nga xamante ñooy wahabis yi ak salafis yi nga xamante dañuy toog naan gàmmu dafa xaraam, te guddig yonent bi la, juddig yonent bi la, ñun ñu koy màggal, ñun jullit yi.
Naby Vision.
Di ko màggal, ñun jullit yi gëm di ko màggal, bokk ci tarixa di ko màggal. Wahabis yi ñoom ni gëmuñu yooyu noonu, ne loolu dafa xaraam, ñun ñi koy def dafa xaraam. Léegi ñun ñu koy def di ko war ci waxtaane yonent bi, wante ci waxtaane Yàlla, yeete ci yeete, delloowaat ñu ci Yàlla ak yonent bi ak jàngale mag ñi, defuñu ko de. Mais ñi ngi toog, kilifa yi toog, say taaliba wër la, nga naan Sonko lii, Sonko laa, indi jumaay, indi kii, mu wax politique. Jamono jii nii politique bi mi ngi bëgg a nangu gàmm gi. Baas yu baree baree bare buñ fa toogee waxi politique lañ fay waxtaan, duñ fa wax waxi Yàlla, duñ fa wax waxi yonent bi. Lu mat 2 heures de temps wala 3 heures de temps nga téye ko ay nit di ci wax waxi politique, waxi Ousmane Sonko, ay Ousmane Sonko ñëwut fii, Ousmane Sonko demut fii. Loolu moo amut benn sens. Kii moom yàgg, kii moom deegu ñaaw lay dee moom.
Kii moom man ay waxam dama ko waxul parce que kii dafa torox, mag mu torox la moom ba pare. Dee leen xool rek, deegu ñaaw lay dee. Benn bi ci tegu mooy nan leen delloowaat sunu xel ci Yàlla. Sëñ Moustapha Sy ñëpp xam nañ ne jàmbaar la, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Maanaam Sénégal pour ngeen noppalu, Ousmane Sonko ñun bëgg nañ ko ba pare, te billaahi barke Sëñ Tuubaa dara mënul tax ci àdduna bañ bàyyi ko, ndax ñun li tax ñu bëgg ko ñun xamuñu ko, ñun suñ boroom moo ko def ci ñun. Te gis nga ab jaam day nangum dogal, suñ boroom moo dogal ñun ñu bëgg Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Kon say boo ngeen noppalu, jabulise yi ngeen di def ay Ousmane Sonko Bassirou Diomaye, gis nga bu fekkee ne mënoo leen a tàggale ndox, boo ko jëlee jël suukar sotti ko ci ba mu seey, bu fekkee ne mënoo tàggale ndox ma ak suukar sa, jàpp leen ne man ngeen a maanu ci Ousmane Sonko ak Sëñ Bassirou. Ndax danaa leen wax benn affaire nag ngeen xam ko, Seydina Ousmane mooy boroom ñaari leer yi, Sëñ Bassirou moo yor gaal gi, te dalay leer ne oto buy daw bu amuti lumière day mbëkk. Xalaat leen li ma leen wax bu baax, oto buy daw bu amul lumière day mbëkk, te Seydina Ousmane mooy boroom ñaari leer yi, Sëñ Bassirou mooy boroom gaal gi. Ñaari leer nag moom fu mu nekkee ci kanam nekkaat ci ginnaaw, kon xam nga ne doo mbëkkatuñ la mbëkk. Ñun bëgg nañ Ousmane Sonko pare, billaahi barke Sëñ Tuubaa bëgg nañ ko pare te dara mënul tax ñu dindi ko. Bëgg nañ Seydina Ousmane Sonko, bëgg nañ Sëñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis nga ñaari tur yooyu bàyyi leen ci xel bu baax, Seydina Ousmane boroom ñaari leer yi ak Sëñ Bassirou boroom gaal gi.
Naby Vision.
Ngir Yàlla maandu leen ci ñooñu. Gis nga nit boo ko bëggu da ngay maandu ci ay mbiram. Ñun bëgg nañ ko pare, ñun kenn mënul tax bañ dindi ko, kenn mënul tax ñu bàyyi ko. Fii lañ toogoon naan ndaw ñi amuñu carte d'identité, ndaw ñi nangam, kan moo ko fal? Ñun xale yu ndaw yi ñu doon wax naan dañuy taxawaalu, ñun ñoo ko fal.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum patriotes yi. Damay ñëw directement ci wax ji ma dégg ci sëriñ bi di ko wax. Man nag vraiment man maa ngi bëgg a jommi quoi, ndax li ma jommal mooy man sëriñ bi laa xamul li mu bëgg quoi, li mu bëgg daal laa xamul man. Nit da ngay am benn bëgg-bëgg, am benn vision, mais bu tayee yaa ngi fi, bu subaa yaa ngi fi. Ñun dañuy gàmm, xuloowuñu. Te man li ma seetlu ci yow mooy sax gàmm da ngay xuloo, te loolu warul la. Kilifa nga, kilifa dafay xam ne kilifa la, respecté ñi topp ci ginnaawam, jox leen cër. Waaye chaque gàmm nga wax loo nga xamante ni loxo dina dem gémmiñ, loolu jaaxal na ma. Sa vision nag man jaaxal na ma trop. Te it say ci li ma gis nii ni ngay doxale nii dafa mel ni da ngay chantage, te Sonko nekkul ku ñuy chantage. Te man boo koy chantage ci lan nga ko war a chantage laa xamul.
Naby
Ndax yow bu dee fale rek la, yow faloo ko, Yàlla mooy fale. Élection présidentielle yi passé amoon nga candidat, kon bu fekkoon mënoon nga sa candidat président lay doon, donte ko moom nga bëggoon, loolu Yàlla dogalugu ko. Kon yow sa bopp tey boo tëbee tëb di chantage Sonko naan maa ngi koy xaar ci élection législative yi, man loolu ay retaan la may def. Dama bëgg ngeen xam ni gis nga yéen jamono ji ngeen tolloon, jamono jooju ñu dañ ko weesu. Fii ñun ñëpp dañoo am bëgg-bëgg, ñun ñëpp am bëgg-bëgg, ku ci nekk yaa ngi jéem a xool sa àdduna defaroo. Mais yéen seen bopp da ngeen yaakaar ni li ngeen mën ci gouvernement mooy chantage ko ba li ngeen bëgg mu leen koy defal. Loolu moo fi jeex. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Bu fekkee Sénégal mu leen ñor, am na ci loo xam ne war nga sax am kersa di ko wax. Muy lan? Boo yi nga xam ne dañoo toppoon Sonko di xeexal ngir seen réew, tey seen bakkan ba seen bakkan des ci ñooñu, kan ma leen war a xeexal wala kan ma leen war a waxal? Loolu ku xool ci loolu rek, lépp loo xeexoon waroo taxaw mukk ci devant les caméras taxaw naan waaw dañoo xeexal. Xeexalu leen dara. Fii ku fi xeex Sénégal nga xeexal, ndax Sénégal ñu ñëpp ko bokk. Nañ bàyyi suñ yi ñuy def te jéem a xool lu Sénégal jëmee kanam, te bàyyi chantage yi, yooyu doxalul réew. Fii kenn moom fi kenn, kenn moom fi kenn. Yéen lu mu néew néew seen àdduna jag na vraiment. Ngeen bëgg a taxaw fii di chantage di ñu naan Sonko, Sonko deful dara.
Naby Vision.
Sonko ak Jomaay benn lañu. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ku bañ, ku bëgg Sonko bëggal Jomaay, ku bañ Sonko bañal Jomaay. Ñoom ñaar dañoo wane lu leer nañ, macha Allah. Bëgg naa ginaar nag, bañ naa cuuji, wala bëgg naa ginaar bëgguma, bañ naa nen yi munta ne. Da ngay boole bëgg wala nga boole sànni. Fi kenn falu fi kenn, Yàlla mooy fale. Voilà, ku mënoon nag, bu fekkee mënoon nga, kon say taalibe wala boog sa candidat mooy falu. Mais kenn xamul li ngeen bëgg vraiment, waaye nu may la ñu jàmm waay.
Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Démb dégg nañu kàddu yi nga xam ne sëñ Moustapha Sy yëkkati na ko jëmale ko ci le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko nag, c'est pas n'importe qui dans ce pays. Il est le guide, le leader de cette révolution. Patrimoine national la, ñu war ko protéger comme ni ñuy protéger lépp lu nekk patrimoine national ci réew mi. Moom moo ñu libéré de la dictature de Macky Sall.
Naby Vision.
Kon kooku nit ameewu ko ma xaamay mën a wax ci moom naka sudul noonu, lu génn cadre critique objectif ba noppi mu mel ne dara xewul. Donc ku wax ci moom naka sudul noonu, xaaral sa tontu boo xam ne mënul tardé benn yoon. Bu ko defee kon li gën a tax sax ñu wax ci mbir mi moom mooy dañoo gis muy jéem a jaxase diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye, wax ne Sonko baaxul mais Diomaye baax na. Gis nañ ne tiir yëpp, attaque yëpp ci président Ousmane la jëm, di jéem a épargner président Diomaye ne moo baax mais Ousmane baaxul. Loolu nag c'est pas parce que dañoo bëgg Diomaye moo tax ñu di ko wax, mais parce que xam nañ ne benn bu système bi daanoo tey ginnaaw Yàlla ak askanu Sénégal, président Ousmane Sonko la. Xam nañ ni ñaar, pour atteindre président Diomaye, il te faut d'abord neutraliser président Ousmane Sonko, ci jéem ko jaxaseeg président Diomaye, jëm leen a soreele pour mën a passer à l'acte, atteindre président Diomaye, ndax Ousmane mooy dooley projet bi.
Naby Vision.
Mooy kaaraangey projet bi. Moo tax moom la ñuy jéem a sàkkal pexe pour mën a réussir seeni pexe, te loolu du jàll ci kàttanu Yàlla bi iznihi wa fadli. Maintenant àndu Pastef ak PUR coalition politique la woon, gagnant gagnant, ku nekk gis ci sa bopp, ku nekk am loo apporteel sa morom. Te buñ de wax ku nekk li nga apporté, ah jàpp naa ne li Pastef andi moo gën a bëri. Te ba seddoo di am, waa PUR gis nañ ci seen bopp bu baax. Donc bu santage dee am, président Ousmane Sonko la war a nekk, te du ko def ndax du jikkoom, mais bu doon am ci moom la war a jóge, te du jógee ci moom ndax loolu du jikkoom. Bu ko defee kon élection yi jàll 2024, présidentielle 2024, mais ku nekk dafa jaar ci yoonu boppam, ku nekk dafa wutali boppam. Pastef am ndam lu rëy, am 54%, ñoom ñu am 3%.
Naby Vision.
Léegi ci ban droit, ci quelle base lañ mën a sukkandiku pour exiger une reconnaissance au président Ousmane Sonko, koo xam ne da ngeen a teqale ko, ku nekk jaar ci yoonu boppam, ku nekk wuti, ku nekk la la Yàlla cërale nga am ko, nga wëlbatiku di ko exiger une reconnaissance? Loolu xel nanguwu ko, xel nanguwut loolu. Te ci biir élection yooyu gis nañu déclaration maladroite yi Cheikh Tidiane Youm yëkkati woon jëmale ko ci président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Te gis nañu ne du benn yoon boo xam ne président Sonko wala président Diomaye yëkkati nañu kàddu yu ñagas jëmale ko ci PUR. Donc ànd bi bu ñagasee wala bu yàqoo, jógewul ci Pastef, jógewul ci président Ousmane Sonko, jógewul ci président Diomaye. Nee na Ousmane Sonko bu nekkee di dund ba tey moom la, mais c'est faux. Ousmane ne doit sa vie à personne.
Naby Vision.
Yàlla moo ko sàmm, Yàlla moo ko aar. Colonel Wade nag liggéeyam la doon def en tant que fonctionnaire, looloo ko fa teg, ci loolu lañ koy fay de l'argent du contribuable. Liggéeyam la doon def normalement. Donc Ousmane bu dee dund ba tey, lu mu am ci kaw suuf Yàlla la, mais du nit, du mbindeef. Dégg nañ ko mu ne day menacer Pastef ci législatif yi ñu jëm.
Ci koo xam ne yow ki ngay menacé moom moo def lu mësta am ci histoire politique gu Sénégal, te ba mu koy def àndul ak yow, muy gagné dès le premier tour ci parti bu jógee ci opposition, gagné dès le premier tour avec 54%. Loolu mësul am fii ci Sénégal. Te yow mi koy menacé yaa ngi amoon 3% ci yooyu élection, nga ñëw di ko menacé avec tes 3%. Xel nanguwut loolu. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñun duñu xeeb kenn en politique, parce que même benn carte bi gën a ndaw dafay compter, mën na def la différence dans une élection. Donc duñu xeeb kenn en politique, mais nag la réalité en est que PUR amul doole ju muy chantage Pastef.
Naby Vision.
Donte à tout moment mën nañoo dajawaat ci politique, moo tax ñuy war a rafetal kàddu yi, mais nag amul doole ju muy chantage Pastef, ndax moom dooleem mooy faiblesse am, point fort am mooy point faible am, parce que dafa am une base électorale fixe bu tabaxu d'une grande partie ci gëm-gëm, ci pas-pas. Loola nag dana leen may doole ci wet, mais dina leen fakkastal ci geneen wet. Moo tax bu ñu xoolee ci seen histoire, dañu mën a tënk seen électorat aux environs de 3%, yoo xam ne mën na yéeg ba 5%, mais dina jafe mu weesu ko, dina jafe mu weesu ko. Parti bu tënku la. Bu ñu xoolee élection législative 2017, ñoom ñi ngi amoon 5% des voix avec 3 députés.
Naby Vision.
Bi 2019 ñëwee ci présidentielle yi, ñu am 4%. Bi 2024 ñëwee, présidentielle 2024, ñu am 3%. Xam nga kon boo dee xool da ngay gis ne sax dañuy wàññeeku, jógee 5% ñëw 4% ñëw 3%. Kii day wàññeeku, am une base électorale fixe, tandis que Pastef dafay yéeg, une base électorale large, jógee ci 2017 de 34 000 voix à 700 000 voix ci présidentielle 2019, dem ci 2 430 000 voix ci présidentielle 2024. Kii day wàññeeku, kii di yéeg, kii day wàcc, kii di yéeg. Nga ne yow da nga koy menacer ci ay législative, mais xel nanguwut loolu, xel nanguwut loolu. Kon ñun d'accord nañ ci ànd ci politique, dañoo pragmatique, waaye day nekk rek ànd nawlonte, ku nekk jox cër sa morom, ku nekk respecté sa morom, lépp ñu def ko dans les règles de l'art. Maintenant li ñuy wax ne président Ousmane Sonko waroon na koo seeti, d'accord, mais c'est le président Ousmane Sonko lui-même qui décide de ça.
Naby Vision.
Le moment opportun pour mën a jóg di ko seeti, moom moo koy décider, du kenn ku koy imposer loolu. Ñi ngi naan booba ba léegi président Ousmane Sonko seeti na fi ay niti diine, bàyyi ko, mais nañ xool président Ousmane Sonko niti diine yi mu seet si nii rek la, muy benn ñoo xam ne ay au-delà de la politique ay nitam lañ, ay xaritam, ay sëriñam, ay genn wàllam, sëñ Cheikh Saliou, sëñ Habib Sy, sëriñ Saliou Souaïbou, nga xam ne bu dul politique bi ay nitam lañ, mu dem seeti leen, wala mu dem dëkk ci ay activité politique am wala étatique am, li ko jotam may mu jaar ci kilifa diine ya nga xam ne mën na leen a seeti, mu seeti leen. Loolu la. Maintenant mënul seetandoo ñëpp ndax dafa am liggéey bu koy xaar, te moom mooy décider ni ma ko waxee léegi kan la war a seeti ak ci ban jamono la ko war a seeti.
Naby Vision.
Loolu lañu amoon lu ñuy wax tey. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.